Biiru jigéen yi la cay nekk, man maa koy programmer.
Moo ko xam.
Léeg-léeg nga am teraanga ju bare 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 bari, am lépp, am moyen, doo am doom sax faf. Yàlla dugalu ko ci yow. Ah, fa jaal naa fi qararin makinin illa qadarin fa qadarna fa ni'mal xaadiroon, sootul mursala. Yàllaa yor loola. Kon nee na biiru jigéen ñi mayuma leen ci xam-xam, maa ko yor. Xam nga bu ko ñetteel, benn jëmm juy dox xamul ëllëg li mu war a am ci wërsëg. Xamoo ëllëg yow looy am, man xawma ko.
Déedéet.
Kon jarul ñuy iñaan, jarul ñuy xeexante ka yàqante. Ku ne li nga war a lekk ngay lekk, du ëpp du yées. Yàlla ni maa ko yor. Xam nga bu ko ñeenteel, sunu boroom nee na amul benn bakkan buy dox boo xam ne lu dul fa muy deewe ji man maa ko xam. Léeg-léeg sax nga dem ci réewum jàmm far fa dee. Moo tax sëñ Mbay Jaxate mu dégg mi ni doylul doylul te bul yitte woo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw, wërsëg akub digayam, lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi ñoddi du ñëw, lu ci ñëwam xasa jot loo dàq dàq du dem. Moo tax sëñ Tuubaa ni kon maa ngi leen di dénk yittey àdduna yi lu mu bari bari bu mu leen fàtteloo seen julli juróom. Kenn waru ko fàtte. Te kat Yàlla noon na inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Ay waxtu la. Te léeg-léeg nit toog ci jataay boo xam ni rus kilifaa tax mu lànk du jug julli ji, dem bëkk egg këram di ko fay. Wala am liggéey boo xam ni danga naan liggéey bee tax mënumaa ñàkk sama liggéey. Ah, Yàlla nag, Yàlla mi la jox liggéey bi, jox la wér gi, sàkk la, sàkk sa patron, dig leen rendez-vous ci bàmmeel, nga ni léegi duma ko jullil waxtu wi ndax patron bi lay sédd, wala fi ma toog laa ruus du ma julli ci waxtu wi, wala damay liggéey ba wàcc dajale lu mat 5 prières di ko fay. Xam nga ni ci caaxaan nga nekk. Kon kooku mooy déggul Sëriñ Touba. Sëñ Touba buñ dellu see ni mu yare ak li mu bind ak li mu jariñ doomu aadama, benn jullit amul droit du nangul sëñ Touba, amul.
Waa Ablaye, dafa am tuuti lu ma la bëggoon a laaj.
Waaw.
Ci ni nga indee nii sëñ Bamba yare.
Waaw.
Doomam ju baax ji di sëñ Modou Moussa noonu la yare.
Waaw.
Ndax dégg naa Cheikh Abdoul Khadir mu ne ma bu nu mosoon a lekk moo soxna May ak sëñ Mourtala.
Yére bi
da leen di jox mbubbam li leen fopp leen ci maay seen taalibe Baay.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Moustapha ak yar.
Waaw, Cheikh Moustapha.
Dafa am laaj bu ma bëggoon a laaj boo xam ne dafa ci première partie muy Serigne Touba ak jeunesse bi.
Waaw.
Da ngaa wax léegi ay wax yu am solo, téere yu Serigne bi bind mu jëm ci xale yi.
Waaw.
Ban ay kunkaati man. Est-ce que tey jotul?
Waaw.
Gouvernement Sénégal, ministère de l'éducation nationale, ñu réformer le système éducatif.
Waaw.
La nga ñu jàngale carte Descartes ak Bergson, wala nga ñu jàng Victor Hugo, Shakespeare.
Waaw.
Est-ce que mënoo jël tey kunkaati man def ko ci amphithéâtre yi, ñu am ay valeurs, parce que Sëñ Tuubaa li mu jàngale ay valeurs yu universelles la.
Waaw, mais
ku dul ab jullit sax mën na cee.
Ñëwal ci sëñ Modou Moustapha ak yar ba noppi.
Waaw.
Ñëwal ci sëñ Modou Moustapha ak yar.
Waaw, sëñ Modou Moustapha ak yar. Xam nga sëñ Modou Moustapha 1913 jëm 14 la ko sëñ Touba sanc lu dëkk.
Ok bay.
Xam nga loolu 1913 boo ko xoolee, sëñ Modou Moustapha ku gane àdduna 1888, 1913 ngay toll ci 25 ans. Sëñ Touba responsable ni demal sanc dëkk.
La ilaha illallah.
1913 14 ci la sanc dëkk. Booba ma ni il n'avait que 25 ans, 25 at. Sëñ bi responsable ni demal sanc dëkk. Lu jiitu sëñ Touba di génn àdduna, seet si na Sëriñ Touba, sëriñ bi yónni ko ni ko demal jox ma satala gële. Fekk na satala gi dañ koo gege wenn lafu sàkket, moo geg satar gi, satala gi moo geg lafu sàkket bi, su ko roccee day daanu. Sëñ bi ni ko demal andil ma ko. Bi mu ñëwee xam ni bu roccee satala gi lafu sàkket wi daanu, mu wut lu dëgër aw bant remplacer ko fa satala gi nekkoon, door a xëcc satala gi yóbbul ko sëñ Tuubaa. Comme ñëwee sëñ bi ni ko hakaza Muhammadul Mustafa, ana noo def ba andil ma ko? Mu ni ko dama faa fekk lu fa nekk, lu fa nekkoon di satala, ma xam ni su ma ko roccee sàkket wi daanu, ma geg koog lu toll ni moom ci diisaay, mu geg ko, ma door laa indi satala gi. Sëñ Tuubaa ni ko hakaza, yow laa doon jàngal lu diis lu ne am lu ko geg ba daanuwul, soo fa bëggee jële la fa geg te wutoo loo ko wuutaleeg loola, lépp yàqu. Mu ngi koy wan ni man dama fiy jógee te il faut ma teg fi ko mel ni man ci mat ak mbaax, ma door a dem mu mën a téye sama mbir. Waaw.
Waaw.
Laaj bi mooy est-ce que tey jotul ministère de l'éducation nationale andi tey jàngaleem Serigne Touba?
Waaw.
Serigne Mbaye Diakhaté, Serigne Moussa, li ñu jàngale ñu tey andi ko ngir.
Waaw.
Dañuy wax ne le bon sens est la chose
Sa micro, sa micro, sa micro bi.
Dañuy wax ne le bon sens est la chose la mieux partagée. Mbir li nga xamante ni lu rafet li ay valeur Serigne Touba indi ko tey, est-ce que jotul tey réew mi war koo jàng? Serigne Moustapha Seck, Serigne Bara Soyibu mi ngi lay ñaanal, nee na nag bëgg na nga ñëw ci Bara Moudou Lamine ci tool Serigne Bara bala ngaa jeexal. Soxna ma Aminata Mbacke di taawub Serigne Mbacke Soxna Lo ak soxna Astou Fata ak Nabou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di seetaan.
Waaw kay, jërëjëf.
Kay léegi nag tontu ko ndax sëñ Fallum sëñ Bara Xuréjo.
Waaw.
Dafa daanu léegi ne mi ngi lay déglu. Tontul Cheikh.
Waaw, ak Mamor Diarra borom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dégg nga. Da ngaa laaj lu am solo. Xam nga ba tey looloo tax ñun avancé gu ñu war a avancé. Sëñ Touba dafa waxoon ne na ngeen roy ci tubaab bi, ñett yi baax na ci ñoom: Teel a yeewu, teel a yeewu, nangoo liggéey ak fonk seen kilifa. Xam nga ku wàcc sa ànd, ànd boo dem wuy ji fekk fa borom. Ñun ñii ñëpp ci lañ jaar. Dañ lay jàngal jàng moo xam du la jariñ, parce que magi jàmbur rek lañ la jàngal sa programme bépp, bàyyi sa magi bopp. Te mag ña nga xam ne yow ñu ngi la koy jàngal, ñoom dañoo fonk seen réew. Demal fu mel ni Baltimore ci États-Unis, am na benn bridge, benn pont bu mag, ñu ngi ko tuddee Walt Whitman. Seen bindkat la. Dañuy fonk seen kàngami réew, dañu leen tuddee ay bërëb. Victor Hugo mi ngay dégg ci France, nga xam ni mooy tey bindkat bi gën a xereñ ci doomu France gépp. Lim bind kenn bind ko ci xam-xamu français. Bi mu deewee en 1885, dañ ko indi ci li ñuy wax le Panthéon. Ñu dem France xam nañ Panthéon, seen kàngam yi rek lañ fay wormaal di leen fa suul. Fa lañ ko indi ngir màggal seen magu réew. Boo demee Amérique looloo fa xew, soo demee Italie looloo fa xew. Seen magi réew, œuvre yi ñu defoon ay 400 at ci ginnaaw ba tey dañ koy fonk. Ku jug tam da ngay teg bët ci sa magu réew ni moom laay roy. Ki ñuy wax Agatha Christie, muy doomu Angleterre, nga xam ni c'est la reine du roman policier à énigme, moo créé le personnage d'Hercule Poirot et de Miss Marple. Moom Agatha Christie mu ngi juddoo fu ñuy wax Devon ci atu 1890, 1976 la faatu. Bi mu demee ba am ay 12 at, dafa jël livre boo xam ni ku ko mag moo ko bindoon, ñu koy wax Sherlock Holmes. Mu koy xool ba mu yàgg, mu ni dinaa mel ni kii, dinaa mel ni kii. Magam bu jigéen ni ko ni nga sobe, loo gis di nga ko roy ba man ko. Mu ne ko àdduna lépp ambition la, nit da ngay fonk ñi la raw pour roy ci ñoom. Ne ko jamono ngi ñëw dinaa raw kii. Li mu waxoon tenir na à sa promesse. Dem na ba ñu wax ko la reine du roman policier à énigme. Ses romans sont vendus à plus de 80 millions d'exemplaires à travers le monde. Xoolal ki ñuy wax Victor Hugo, ma tudd ko léegi. Bi mu amee 7 at la bind ci cahier école yi yëpp ni dinaa mel ni Chateaubriand wala du ma nekk dara. Booba Chateaubriand mi bindu Mémoire d'outre-tombe moom la ñëpp teg bët. Victor Hugo mujj na ko raw. Loolu la ñu war a delloosi fii. Ñun ñu xam ne suñu référence nekkul fële. Ñun nañu xool ci sëñ Moussa Ka, ndax li Malherbe bu bind, Montaigne bind ko, ak Ronsard ak Pierre Corneille wala Joachim du Bellay, ndax dañoo gën a xereñ sëñ Moussa Ka? Sëñ Moussa Ka leen man. Li mu bind kenn xamut lu mu doon. Bind nañ lu nekk. Ku mën a dem bay bind ba xam meññeet yi saxoon ci Bawol, mu bind ko ci aw woy, woy ni mu jafe.
Sax Samba Diarra nag.
Biñ ñee ko yan meññeet a fi sax, sëñ Moussa Ka rek mu daal di ubbeeku.
La ilaha illa.
Daal ni bébbun newun ngigisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xuréelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soono néb nibu xaa sengun bi bentaña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa kawsun guy wa mbéy gile xaa foftan wewen sawat sab-sab ak sa biiru.
Garab yi lay wax.
Garab yi te ko woy ci.
Waaw.
Ci aruut nga xam day tolloo.
Waaw.
Ci ñi jàng misaan bi ci xam-xamu ilmul aruut.
Garab yi nekk Kajoor ak Bawol.
Mu
Yooyu lay jàmmante.
33 garab mu woy. Xoolal bi muy woy njuuj njaaj. Sëñ Abdou Samad maa ngi koy ziar, mu sëñ sooy bi woy wu mu bëgg la fu mu gisee ni ma waxal.
Bale njuuj njaaj.
Waaw. Booba day doxantu guddi, dégg ñu yóbbu benn séet naan ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Ndax jigéen ñi bu ñu yóbbu seen mbokk dañ koy taaral, ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj.
Rawatina bu fa fekkee wujjam.
Sëñ Moussa Ka dégg ko rek. Sëñ Moussa Ka dégg loolu rek. Mu def ko xaal, mu ni ñii xamuñu ki ma àndal man.
Ma dëgg la.
Daal di wëlbati léegi taasu, loolu taasu la. Mais xereñam a tax mu jël taasu def ko woy. Déedéet.
Déedéet.
Moom jublu ci fo, da koy def woy moom. Ndax nee na Homme de tenue bii maaj, xam ngeen maaj ni muy maaje, boo ko seetlee kuy julli ñoo niroo ay mouvement, waaye maaj du dara, àdduna la. Waaye julli nag Yàllaa ko digle. Mu ni kon tam nit mën naa jël taasu créé ko ba muy woy wu rafet, da am maanaa boo ko woyee Sëñ Tuuba. Mu daal ni dafa dégg jigéen ñi dem ni ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Mu gestuñu leen sëriñ bee jara àndal, bu leen njuuj njaaj.
La ilaha illallah.
Daal ni na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj ba zaayir sa di baatin, jullee gënuk maaj.
Dëgg la.
Damay wëlbati mboolem wayi ni soodaan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Dama romb ku céetal mu naan ma kaay laaj ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaañ, ma faf jug ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa, faral jébbulu moo gën torox su boobaa.
Jërëjëf.
Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Ba yonen di sa wommat nga jublu Tuubaa. Ilaa baari ukum yaa unaasu tuuboo wa koonoo maa cheikhi lahoo aniboo mu hayyaa uka badri ne leen ko taaféer xawaa jëw ëra usnin ma may ko téeméer. Ku séetal ngërëmam de lu la neex laaj, da ngay saafu di ceebuy naloo puuj paaj. Ki lee jar di ko woy mooy xadiimu adnaan te maa di géwélam moo saleng lu mbaa jar abool faadili xaqan xadiimi taaxa wala sibtu habibi wa naa la jaaxa. Surtout balla balaa wax ndekam xamoo daam yaaramub sangu Mbàkke sangub sëriñ ndaam caqub kër maaram mooy diggal ba nuy raas.
Dëgg la.
Ña teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas te raw yaaramu faas ak rijaalu muk naas. Ala lam tara ay naaya misla cheikhi kamalan wa jamalan azala waski. Sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Mbirum jës wala mu wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa diram mbaas. Sëriñ bee jara woy Mbàkke moo yayoo taas. Damaa yeb ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee ko niroog Moustapha ba cib móol te deexul wanguloon si taxul ba di ñool.
Ablaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey na muy jateg maar. Ba baatam
Ablaye, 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 jërëjëf.
Rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba di buuñ. Bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ. Di dem ba mu yàgg mu ni fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar. Amul soxla ci capitaine wëree bi soldaar. Daal ni borom taar bi le semmal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Musaa. Bu injiilu ñëwaatoon mu doon na Isaa. Sa géeju xikkamit raw na géej gi Luqmaan. Sa waxtaanu xaddiis it sewal na Nuxmaan. Xasaayit yi nga taalif mu ne su koo móol. Ajaayib yi nga feeñal mu ne su koo jeel. Daal di sa mbootum xalimaaraw da buusu Musaa. Te wéy deeye nga dekkal tewoon na Isaa. Nde koo tifli sa lor wi tufal ko busra. Mu tàggoog lori dunyaa kazaaka oxra. La nooyin yebe gaalam nga fulku mas oon. La saawaay defi taalif ca fulku mas oon. La Ibrahima def taali gaa yi nem rose. Nga def gaa yi doon wax comment ki même chose. Maqaamaatu ko xaabat li man tajalla anil jiili fa waylul li man tawalla. Karaamay tiijaane sa tàmbatil peeñ. Maqaamam jaylaani ca ban wa ngay xeeñ. Maqaamam juney dëkk mbóoti tay fóor. Ci sag raw nga ko làmboo tax telaafoor. Karaamay wàllu yéey sa mbuubitum néeg. Place yi ñu war a màggal la say goney toog. Kooku.
Jërëjëf.
Te Ablaye Lam.
Dañu indi mag ñooñu.
Ah.
Dama ko dama Ablaye.
Jërëjëf Ablaye.
Ñu déglu Ablaye Lam.
Waaw, jërëjëf.
Ñu déglu Lam.
Ablaye, jërëjëf. Yaakaar naa tontu na laaj bi nga xam ne moom la. sëñ Mbacke laaj mooy.
Waaw, tontu na la, waaw kay.
est-ce que jotul nag ñu jàngale Serigne Touba ci daara yi?
Tontu am solo.
Waaw.
Loolu la laajoon Ablaye.
Ak itam des na.
Waaw.
Indi nga léegi mbedd yu ñu tuddee sëriñ bi.
Waaw.
Ak mag ñu baax ñi.
Waaw.
Jot na ñaari rakkay Ndar yi ñuy julli place Faidherbe ba. Ñu tuddee ko sëñ Bamba. Buñ ko tuddee wul it moo ko yeyoo.
Dëgg la.
Dafa jot. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na ko laxat aqamta bi Ndar.
Waaw kay bàyyi.
Xiinan tuzilu biha daa adalaay min ahli shakki wal falati. Bi nga taxawee Ndar nga daaneel ay fen.
Waaw kay bàyyi.
Daaneel kéefër. Yëkkati islam ci bureau gouverneur. Kon jot na ñëpp xam ne yaa yëkkatee islam biir Ndar. Ndar la ko taalibi seex bu mag di sëriñ Modou Ndiaye Mabé.
Man Ndiaye Mabé.
Ko ñàkk ki ñaan ta baax.
Dëgg la.
Xoolal li mu wax sëriñ Touba. Inni uwaddixu xillan maa ujaalisuhu illaa wa zuziya an qalbi bihil kasalu. Inni uwaddihu nadban aaliman wari an man in adatta suyuqal jiili fal awalu. Nee na tey maa ngi tàggoog sang boo xam ne mësumaa gis jëmmi sëñ Tuubaa lu dul gën naa sawaraat sama diggante ak sama borom. Tey maa ngi tàggoog sang boo xam ne Xaadimu Rasuul su ma doon lim kilifay jamono yëpp moom laay lim premier te du ma ko wutal deuxième.
Lay lay la.
Lii wax ju rafet la.
Aman Ndiaye Mabé.
Kon Ndar la sëñ Tuubaa yëkkatee islam.
Dëgg la.
Te kat sëñ Abdoulaye Lam, dem nañu tey ba Ndar lañ koy màggal le 5 septembre 1895. Am na dëkk bu nekk Amérique.
Defe naa en 2015 fayal nañ ma bee ma fekk leen fa, defal leen conférence ci Serigne Touba, ndax booba dëkk Saint-Louis la tudd, Saint-Louis Missouri. Nga xam ne ñoom Saint-Louis gi rek a tax ñoom comme dëkkee nañ ko. Ñun dañuy màggal bis bi Serigne Touba defoon Saint-Louis bi, ñoo bokk tudd. Kon jot na li nga wax, ñu joxaat Serigne Touba àqam. Te xam ni Serigne Touba du problème mu tarixa, déedéet.
Déedéet.
Serigne Touba du problème mu deru nit ku ñuul nii la mel, déedéet. Serigne Touba toggam mii da koo yekkal képp ku am ruu, ndax bi muy ñaan kat yemalew ko fenn. Dafa wax ni: yaa maalikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jami al wara, yaa hadiyan radaa.
Dëgg la.
Yàlla koo sàkk mu am ruu na nga ko jéggal. Kon kooku yéene na ñëpp njéggal. Li nga war a laaj muy concorde tam social, ñu war a ànd nekk benn. Sëñ bi def ci def liggéey bu am solo, sëñ Abdoulaye Lam.
Waaw, mooy deuxième partie bi. Ñaareelu ponk waxtaan wi muy concorde sociale. Waaye dañu wax ne boo joxee sag ndaw sunu borom, mu téyel la sag mag. Waaye Cheikhul Khadim ci yërmandeem ak ci mbaaxam, yaakaar naa ne ci tasawudu sixaar, mag moo xamee ni itam sag ndaw dala rëcc. Yaakaar naa ne sëñ Tuubaa ci yërmandeem wax na ne ndaw loolu ni mag moomu war a daboo ak ndawam pour mën a mucc ëllëg.
Te yooyu yëpp dina ci firnde. Waxuma wax ji waaye jëf na ko. Am na ñoo xam bi ñu ñëw mag lañu. Am na ñoo xam bi ñu ñëw sëñ Tuubaa ay buur lañu, buur. Dem nañu ba ceddo gi sànk na leen ba faw, ñu dem ba gindiku ci sëñ Tuubaa ñëw mu def leen ay seex. Am na ñoo xam bi ñu ñëw ndaw lañu, mu yar leen ba def leen ay seex ñuy dimbali ay réew ak i nit.
La dokkat.
Waaw.
Ku ñuy wax Abdoulaat Lo.
Waaw.
Ne mi ngi Lac Rose di dafa liggéey ay kër. Ne jox na la ci kër.
Ak sa Touba ca kanam.
Ci Touba ca kanam la bokk. Fu muy tukki ñaare maa ngi moomee ànd.
Waaw.
Ak sëñ Abo Bousso ak sëñ Fallou Ndiaye ak waa Touba ca kanam. Abdoulaat Lo ne jox na la kër ca Lac Rose.
Jërëjëf.
Boo xëyee ñu ànd mu won la ko.
Jërëjëf, yàlla na ko yàlla fay.
Demal.
Yàlla na la yàlla fay ci kërug àjjana. Waaw, yàlla na la yàlla fay kër gu mag ci aljana. Nga dund 100 ans boo ba do nga dund 100 ans sans ordonnance door caa tàbbi sa kër.
De si sëñ bi.
Waaw. Ma wax ni loolu mu wax, yemul ci wax mii, da koo jëf. Ñaata ñoo fekk ci sëñ Touba bi ñuy ñëw di mag? Seex Maba Awa Ndiaye bi muy ñëw buur lañ ko, nguur lañ ko proposé, buur la.
Waaw, Maba Awa Ndiaye.
Maba Awa Ndiaye bu Sëñ Touba ni ko bàyyil nguur gépp, boo ñëwee ma def la nguur mbër ci nguuru yàlla gi.
Kër ma kër Maba.
Mu ñëw def na ko tey mbër ci nguuru yàlla gi. Kon am na ñu ñëw di mag, am na ñu ñëw di mbërum làmb. Am na kook bi mu ñëwee mbërum làmb la, sëñ bi dañu ko yow mi doon bëree daan, ndax daan nga ñeenti mbër yi?
Ñeenti mbër.
Waaw, fekk boobu mën na alxuraan lool. Sëñ bi mu ni sëñ Tuubaa yan ñeenti mbër? Sëñ bi ni ko jàngal sootul munaafiquun. Ba mu àggee ca xaaloo nashhadu, sëñ bi ni ko xif taxawal. Mu daal ni taxaw naa. Sëñ bi ni ko nashhadu, ndax xam nga lu muy firi? Mu ni sëñ Tuubaa bëgg naa koo xam. Sëñ bi ni ko nuun mooy nafsu bakkan, siin su tooy si mooy shahwa, dégg nga, mooy seytaane, mooy seytaane, mooy iblis. Xël kubéer gi mooy hëwaa, mooy bànneex. Deel gi mooy duniyaa, mooy àdduna. Yow mi doon bëreeg mbër yi di daan, ndax daan nga ñeenti mbër yi? Bakkan, seytaane, bànneex ak àdduna. Mu ne ko mënaguma leen daan de Mbàkke, daanuma leen. Mu ne kon matoo mbër, bàyyi lii lépp ñëw ma àggale la. Moo tax Seex Sàmba Jaara Mbay mi dégg sëñ Tuubaa lool.
Waaw kay bàyyi.
Ba mu koy woy ci wolofalu gànnaar. Waaw.
Mayit ma wax ko la mu doon, moom it mu def ma la ma doon. Ki ma gisee la ma taxam nee na yonen ba yow a yow, manit mani la yow a yow, mu ni ko yow mani la yow. Ki ma gisee la ma taxam ko sopp si Abdou Karim Samba Jaara Mbay nee na buur yàlla may na ma kañam, ma di asaanam bu ma jëm di tarjumaani la meñam. Ki ma gisee la ma taxam.